Vous donne rendez-vous pour son cinquième anniversaire au CICES. Kañ la? Le 7 janvier.
Le 7 janvier mooy vendredi bii.
Ah mbokk yi, entrée 5000, VIP 10 000. Demba Guissé borom Ayo Bébé, le 7 janvier.
Le 7 janvier mooy vendredi bii.
Au CICES, réservé au 77 847 47 47. Xew-xew bàngoog cey Demba Guissé au CICES.
Le 7 janvier mooy vendredi bii.
Na ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
TER bi ñu inauguré récemment, duñu wax sax inauguration parce que TER boobu dañ koo dàq, mise en circulation lañ doon wax. Donc inauguré nañ ko, bon, tàmbali naa daw, ñu may ko cérémonie bi la ca topp yëpp bañ ko lancé depuis 2016. Naka nga ko gisee?
Waaw, jërëjëf. Man TER bi, li ma ci gëm mooy réew defar ay infrastructure baax na, parce que nag réew mu développé dafa am ay infrastructure de qualité yoo xam ne fokk nga teg ko pour nit ñi mën cee, muy ay jumtuwaay yoo xam ne askan wi dañ koy soxla pour mën a dund dund gu sell. Kon muy hôpital, muy école, muy TER, muy lu mën a doon, boo koy defar pour nit ñi lu baax la. Donc sur le principe man awma ci problème, parce que yombalal transport sénégalais yi, man jàpp naa ne lu baax la. Waaye nag il faut nit ñi xam ni ñun Sénégal dañoo nekk réew moo xam ne dañoo am ay priorité ci boor bu ne. Te nag Olof yi ñoo wax ni ku sa mbootu gam jotul doo booti gàmb. Maanaam ñun mënuñoo nekk yore ay jafe-jafe yoo xam nit ñi école yu baax amuñu ko, mun ñoo jàng, bu ñu feebaree mun ñoo faju, dund gi seer na ba nit ñi, comme ni ma ko wax, dañuy gobar jaas yi. Kon réew mu toll noonu mënoo di def lay cëpp toog ba mu neex la rek di yeggal nit ñi niveau boo xam ne ñoom àggagun fa. Man li ma jàpp mooy foofu yéegal niveau boo àggul la, te loolu boo ko defee tamit dans la durée du nekk une solution bu pérenne pour régler le problème du transport. Parce que booy def dara dafa war a am jeexital, ndaxte premier problème bi ngay am mooy soo joxee nit ñi niveau de vie boo xam ne si seen koom-koom àggagu fa, da nga nar a def investissement bu am doole, alal ju bari dugg ci alalu askan wi, nga waroon a njëkke leneen bala ngaa yegg ci loolu, nga mujjee loolu nag. Bu ko defee askan wi duñ ci gis seen bopp. Te man jàpp Aujourd'hui loolu du suñu priorité, surtout que moom dafa créer ay BRTM pour jéem a xool nan lay améliorer encore le transport.
naa du priorité.
Man pour man waroon na, comme coût yooyu moo gën a tuuti, mënoon na démarrer ci loolu, évaluer ko. Léegi nag bu ko defee ñëw nag ci bële, mais songandoo lépp ci transport bi, alors que sénégalais yi du seen premier problème. C'est vrai que transport am na solo lool, mais le premier problème bi sénégalais yi dund du transport bi. Mënoon na am yeneen yoon yu mu jaar en attendant mu wut ay solution, parce que li ma gëm mooy TER bi liñ ci def dafa ëpp. Parce que ñoom bi ñu leen ko jiiñee bu njëkk ne ëpp na 1000 milliards, dañ koo weddi woon. Mais tey jii wax dëgg Yàlla, ñoom boo demee ci seen site, ñoom seen bopp ñoo nangul seen bopp que wax dëgg Yàlla coût yi élevé na. Kon ña waxoon ca départ ba ne ëpp na 1000 milliards, dañ leen a jox dëgg. Kon nag nguur da ngaa war a wax ñi ngay jiite dëgg. Kon liñ ci def dafa bari te dañ ko comparer ak yeneen réew. Munoo am ay réew yoo xam ni danoo am 235 kilomètres, ñu def ci ay moins de 50, moins de 500 milliards. Yow nga jël loo xam ni loola ñooña def, yow da nga koy diviser 10 fois.
34 kilomètres.
34 kilomètres nga def ci, nga bëgg caa def lu ëpp 1000 milliards. Ko xel mënu ko nangu. Donc dafa am ay surcoût, dañu surévaluer le TER, te loolu sunu alal la. Il faut nit ñi xam ne président Macky Sall moomul xaalis bi, parce que ñun Sénégal xam nga lu ñu jàpp mooy président du buur. Alal ji moom liggéeyu ko moom Macky Sall, dan koo nattal, ñun ñoo koy nattal, ñun sénégalais yi. Maanaam ku ci nekk looy yëngatu ci koom-koom day am lu ñuy comp ci yow, damaa war a wax sax day am lu ñuy xàppati ci yow ci ay taxes ki impôts yoo xam moom la ñuy sotti ci gafak ak nguur gi. Loolu lañ ko wax ne ko doxalal, du alalam. C'est-à-dire que lin ko li mu natt yëpp moom ci alalu Sénégal la ko def, du xaalis boo xam si moom président Macky Sall ci xarañteem, parce que c'est le contraire d'ailleurs. Bi mu ñëwee ak léegi amul benn xarañte bu mu wone par rapport ak industrialisation réew mi pour ñu mën a yokk xëy mi, wala transformation yi nga xam ñu ngi yàq ci suñuy produit ci àll bi, ci dans beaucoup de régions. Donc Macky Sall amul benn xarañteeg lu bees lu mu fi indi pour koom-koomu réew mi yokk. Kon ñun alal la joo xam si ñun sénégalais yi ñooy sonn ñu yokk suñuy facture ndox, parce.
Parce que TVA bi dafa élevé, yokk suñu facture courant, mettre ñu sur une pression fiscale bu méttee métti ba ñun dundatuñ. Alal jooju la jël defaree ko lii. Maintenant nag ñun bàyyi suñuy priorité, parce que loolu bu laajee Sénégalais yi, dañ la wax ne loolu du priorité Sénégalais yi. Donc bref, li ma bëgg a wax mooy tey jii boo xoolee prix yi nii appliqué, Sénégalais yi ci bëri boo leen laajee dañ naan la coût yooyu mun ñu ko am, parce que nit da ngay xool le SMIC fu mu toll ci réew.
Mais daam foofu dégg nañ DG bu ne dàq ñu tamit wàññi prix buñ dooree. Gis nañ ne Mën nañ ko wàññi après.
Waaw, moo lay wan ne kon y a problème. Xam nga étude boo koy def, loolu dafa wane manque de sérieux. Nga déclaration DG bi ma ko déggee, dama ne regarde-moi ce DG là, c'est-à-dire loolu manque de sérieux la. Yow projet boo démarré gul sax di wax wàññi, ça veut dire que kon yow étude yi nga waroon a def par rapport ak vraiment les coûts sur le marché du transport ak nga méngale ko ak man-manu askan wi. Kon étude boobu étude bu am importance la ci booy réaliser des travaux publics. Kon loolu bu fekkente ne ñoom defuñu ko, parce que mënoo tëb tëb rek def ay prix de façon arbitraire. Les prix da nga koy fixer selon ay normes. Da ngay ñëw jàng population bi seen alal nu mu toll, ñi nga xam ñoo ko war a jël lan man lan mooy seen salaire yi nga xam ne moom mooy salaire de base bi, ak lan mooy seen i dépense, ak li ñu daan dépensé ñaata la. Nga ñëw pour améliorer leen ko, mais doo ko yokk yokk bu jéggi dayoo, parce que ki daan jël 200 francs jóge Thiaroye jëm Dakar ci Ndiaga Ndiaye, nga jël ne ko dama lay jox TER bi muy fay 1500, kooku c'est élevé. Loolu mooy dëgg. Ku daan jóge ci banlieue bi di fay 200 pour dem Dakaaru liggéey di taqale am fa 2000 francs, wàññeeku ñëw, wala 2500 ñëw, wàññeeku ñëw joxe ca dépense, bu xëyee jëlaat 200 dem, kooku boo ko nee da ngay fay aller retour 3000 francs, kooku munu ko. Lii mooy dëgg. Kon kooku day jël léegi di liggéey, li mu liggéey léegi mu defaat ko ci transport bi, kooku du ko jël parce que ay revenu am àggu fa. Il faut nit ñi xam ne ñun sunu économie àggul foo xam ni ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di jël TER bi am nañ
1500 mooy ñi jëm Diamniadio, ñële ay 500 la doon ak 1000 francs ci diggante.
Dama ne la même ñiy jël 500, gis nga tey jii prix yi ay 1500, 500, ay 1000 francs, loolu laan la, c'est déjà élevé, parce que soo xoolee tataay sax bi ñuy doog a yegg si coow loolu amoon na. Man li ma gëm mooy que ni bu ñu bëggee régler le problème du transport, gis nga ñooñu ngay wax ni 500 la ñuy fay, ku ci am fanweer mën ngaa dem Dakar ci Njaga Njaay. Boo amee boo na mënee naxante sax ci biir Njaga Njaay mën ngaa am fay 25 ñu la yéegal.
Ñu bàyyi la ko.
Ñu bàyyi la nga dem. Donc léegi nag différence boobu yaa koy xeeb, mais différence bu rëy la. Kooku tamit di fay 1000 francs, da daan fay maximum ay 250 pour mën a dem Dakar. Kii fay 1500 moom it da daan fay maximum 400 francs.
Mais gaawaay bi.
Waaw, gaawaay bi tamit nañ ci tey.
Ak luxe bi si Nga am wifi ci biir.
Gaawaay bi nañ tey. Non, sénégalais yi mënuñu vivre de luxe parce que dañuy gobar jaasi. Nee naa la réew moo xam dañoo nekk ci jafe-jafe, ñooñu luxe day fekk nga tal ko. Ki nga xam ne moom dépense su këram la tal, talul toog ci fauteuil yu rafet ak lu gaaw. Xam nga lu mu soxla mooy bu xëyee mën a dem liggéeyi ci lu yomb, bu wàccee mën a ñibbisi ci lu yomb. Waaye lu mu gaaw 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 te yow sa poche attanu ko, du dem. Kon man dama jàpp ni dañoo koo defar pour une oligarchie, maanaam une classe moyenne boo xam sax presque c'est une infime minorité dans ce pays ñoo xam ne ñoo man loolu. Parce que même ki nga xam si 500 francs lay passe aller retour mi 1000 francs, soo xoolee ci weer wi bu dee bis yëpp la liggéey, parce que l'informel presque dañuy liggéey tous les jours. Moo tax sax ñoom loolu lañ comprendre ba ni même dimanche bi day daw ba 22 heures. Kon ñooñu bu fekkente ne dañ leen a jël aller retour 1000 francs mooy ñu ci gën a yombale. Su fekkente ne def nañ fanweeri fan, dañuy def 30 000 francs. 30 000 francs xanaa ko xamul, mais revenu yi sénégalais yi nekk actuellement ci ñi nga xam dañuy jaay yu sew, ay jaaykatu mango lañ ak ay jaaykatu bisaab ak yu sew sewaan, ak ñi nga xam ne ay jaaykatu ay
Ay gerte ci
ay gerte ci autoroute bi et cetera. Mais ñooñu attanuñ loolu parce que seeni revenu àggul foofu. Kon ñooñu da nga leen di éliminer. Léegi nag loolu moo tax ma ne la gis nga nit booy def dara, surtout transport de masse, da ngay xool classe moyenne bi, mais da ngay xool également la classe déshéritée, mooy ñi nga xam ne amuñu doole. Te ñi amul doole ci sunu réew yi ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ñoo nekk ci digg bi. Donc ña ca kaw a kaw nag, gis naa ministre bi démb, Amadou Hott.
Amadou Hott mu jël ko.
Mu jël ko. Mais xam nga loolu wax dëgg yàlla ay naxaate la rek. Mais du yàgg.
Exemple la.
Waaw, non, exemple moom laa lay wax. Mais loolu da koy def nii rek pour sëlam sénégalais yi. Mais li ma leer mooy bu nee ba pëccëxoo ba commencé ba mbumbaay mi jeex, ministre bi dootu ko jël. Donc et puis ministre bu koy jël, xam nga nu muy def? Day jël chauffeur am mu dem fekk ko ca gaar ba muy teer. Bu ñëwee mu wàcc, chauffeur bi ñëw seere ci wetam, mu daal di dugg. Waaye loolu est-ce que sénégalais yëpp am nañ ko? Ka jëm yëmbal moom fan koy wàcce, day jëlaat oto pour dem fa muy ñibbi. Loolu coût yi dépassé na li ñuy wax. Maanaam ñëpp mënuñoo dëkk ci wetu TER bi. Ñu ci bëri bu ñu leen wàccee ci gare bi ñu war a wàccee, maanaam ci poste bi ñu war a wàcce, bu ñu fa wàccee pour ñu ñibbi nag ci biir banlieue bi, Dañuy dem jëlaat oto.
dañuy jëlaat oto. Colobane gi li ñuy ñëwaat jëlaat.
Dañuy jëlaat oto muy aller comme retour. Waaye yow yaakaar nga ni sénégalais yi, man damay toog a jàgg ma ni waa ñii xanaa nekkuñu ak man même réew mi.
Ñun Sénégalais yi, fu ñu jëlee loolu? Yow boo fayee 100 wàcc Caaroy, fekk yow yaa nga war a dem ca biir, te Njaga Njaay bi da daan jaare pour mu yóbbu la Caaroy, da daan am ay yoon, day jaare Icotaf, ñu bëri mën a wàcc. Nga jël, boo demee Colobane di jël oto, da ngay jël oto buy jëm Icotaf bu dee moo gën a jege sa kër, wala nga jël tali bu bees bu dee moo gën a jege sa kër, wala nga jël tali bu mag bu dee moo gën a jege sa kër. Waaw, léegi nag ñu jëlub TER boo xam ne yooyu yëpp jegewu ko. Fan lay wàcce pour nga dem sa kër? Lu mu gàtt gàtt mat na 8 kilomètres wala 10 kilomètres, foog nga jëlaat oto def ko aller retour. Mais loolu boo ko booleeg prix bi aller retour aussi ci TER bi, mais Moustapha, mu dem 2000.
Mais pour résumer, kon yow daal, pour yow TER bi moom.
Non, TER bi dama jàpp ne daal c'est une folie de grandeur. Ak tamit bëggoon a jàppale ab entreprise Alstom bu nekk ca France, boo nekkoon ci jafe-jafe ba nekk ci dépôt de bilan. Macky Sall, comme France ñoo koy def loolu lépp li muy def, parce que moo amul lu muy def loo xam ne ci cëggal guyam la koy defee. France ñoo naan ko sunu telle entreprise mi ngi ci jafe-jafe, léegi bàyyil ñu encadré la, ñu lebal leen xaalis, ngeen jox ko ko mu suqali ko. Donc en réalité moom décision yooyu bu koy jël, du moom mooy jël décision bi, parce que ñoom dañoo jàpp, ñoom ñun sunu président yi, que pour nga nekk fi am nguur gu stable, il faut France jàppale la. Loolu loon jàpp moo tax lu leen fu leen France joxoñ fu la ñuy jëm. Man li ma gëm mooy France moo ko defloo Macky Sall, mais du Macky Sall moo ko xalaatal boppam, comme ni mu koy defee ci secteur yu bari, parce que secteur yu bari ñi ngi rey économie sénégalaise, te bu ñu ñëwee ci kanam tuuti dinaa ci wax lu ma xalaat.
Dinañ ci.
Mais ñi ngi rey économie sénégalaise di dooleel économie yoo xam ni surtout France ak économie étrangère yoo xam ni sunu transfert de devise bi dafa élevé. Aujourd'hui nous avons un taux de croissance extraverti. Alal ji nga xam si moom la ñuy liggéey ci réew mi, ñun Sénégalais yi, bu ñu reyee suñu bopp ba def ko ba pare, dañ koy exporter, dañ koy transférer dans des pays yoo xam ñoo nu ëpp doole, ñun ñuy gën a ndóol, ñoom ñuy gën a am doole. Kon Macky Sall, loolu laa bëgg nit ñi xam ko. TER bi, Sénégal amu ci benn enjeu majeur bu mu ciy am, parce que Sénégalais lambda bi mooy Sénégalais yi nga xam góorgóorlu lañ, mënuñu koo jël di liggéey suba ngoon, parce que la ñuy taqale ca Ndakaaru mënu leen a may ñu jël ko aller retour ba noppi jël transport ba leen di yeggale seen kër. Lu mu gàtt gàtt nga fay 200 francs wala 150 francs nga yeggaat sa kër, wala 100 francs nga def ko aller retour, dolli ko ci li ngay fay. Bu dee 100 la woon, mu dem 700 wala 800. Kooku ku xam revenu yi nga xam ne dañu nekk revenu faible, kooku attanuñ ko, te nee naa la ñoo majorité. Donc man li ma gëm mooy projet la boo xam ni li ñu nar a dal mooy, ndeysaan, buñ dawalee quelques années, ñu gis ni c'était pas rentable, ñu daan ne voilà, vraiment le Sénégal a investi inutilement dans ce secteur. Bu ko defee, li ñu mën mooy wàññi coût yi, subventionné ko, parce que le TER coûte cher. Li ñu mën mooy wàññi coût yi, subventionné ko pour un temps, parce que subvention boo ci xasee dugg rek mooy yaa ngay dugg ci loo xam jafe-jafe la. Donc te bu ñu ko subventionné wul, Sénégalais yi duñ ko mën a jël, parce que coût yi su wàccee yenn wàcc yi dafa laaj subvention yoo xam si état bi, est-ce que am na alal jum ko def.
Nit ñi bàyyi leen Daf koy supporter pour
Su ko supporter pour un temps, ay problème lay indi après. Maintenant bu fekkee dafa bëgg a appliquer nag la vérité des prix, maanaam leen wax ne ni ñoom seen i coûts yi calculé pour ñu am ay bénéfices, de jël seen i charge salariale, jël charge yi ñu war a am yépp pour le fonctionnement du TER. Donc man jàpp naa ne loolu suñ ko defee, coûts yi ñu joxe nii mun ñu ko wàññi. Léegi nag suñ ko wàññiwul, Sénégalais yi ñi nga xam ñoo ci ëpp so ñoo ci ñoo gën a bëri duñ ko jël. Bu ko defee mu nekk un problème.
Demba Guissé donne rendez-vous pour son cinquième anniversaire au CICES. Kañ la? Le 7 janvier.
Le 7 janvier mooy vendredi bii.
Ah mbokk yi, entrée 5000, VIP 10 000. Demba Guissé borom ayo bébé, le 7 janvier.
Le 7 janvier mooy vendredi bii.
Au CICES, réservé au 77 847 47 47. Xew-xew bàngoog cey Demba Guissé au CICES.
Le 7 janvier mooy vendredi bii.